Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Làmb ji dañu waxante dëgg.
Mais est-ce que xam nga ne xale yi bëgg a bëri moom dañ koy ñaan ci jekk?
Waaw, man nag njëg ma la wax, man nekkuma fi di ñaan kenn. Man nekkul damaa jël sama objectif teg ko ci benn mbër, déedéet. Mbër la, champion la, nangul nañ ko champion. Mais man Sa Thiès maa moom sama bopp, gannaaw ma Yàlla sàkku, am na encadrement, am na ay staff. Képp ku ma làmb booleel damay bëri, moo xam ci kaw ba ci suuf.
Ah.
Làmb laa fi nekkal.
D'accord. Aca ñëwal.
Waaw, ça man question bi mu lay laaj rek, gannaaw bu la ñëw, dama gis ni nga toog plateau ñu laaj la sa diggante yaa Modou Lo wala Tapha Tine nga ñëw, mais dama gis ne à chaque fois nangoo di prononcer ci Modou Lo, te képp ku jege saa ak ñëpp diggante saa ak Modou Lo di wax, mais yow dafa mel ni da nga nekk di signaler gauche di jàdd droite, nangoo dem droit au but, lan la? Ndax da ngay jéem a mel ni ku intéressé te képp ku takk lamp te ngemb roi des arènes nga teg sa bët pour jël. Kon tey dama gis ni dafa mel da ngay signaler gauche jàdd droite, lan moo tax nangoo ci wala nangoo ci prononcer saa?
Man sama roi des arènes nag mooy ma réussir ci làmb ak ñi may ànd ak ñëpp réussir ci làmb. Man loolu mooy sama choix. Man roi des arènes neex na tur la, mais ñaan naa Yàlla man ñi may àndal ak samay mbokk teral leen ci sama ñàkk ba kenn ku ci nekk rek doom la naqar ci man. Man loolu moo ma gën a roi des arènes. Nekkuma fii di jàdd jàdd wala di làkk-làkkal, mais gis nga làmb moom saa yi dara méttiwul moom laa chaque fois. Bu fekkente ni làmb bool na ma kii, kii lay bëreel, su ma làmb boole kee, kee lay bëreel. Man loolu doo nga laa wax waaw.
Aca naar demal, naar demal.
Saa ginnaaw ba ñu nuyoo.
Ah.
Ku ne xam ne waaj combat dafa métti, te booy waaj combat di nga dégg lu ne. Ñu foroon ci yooyu béy ni Sa Thiès mën na dugal médical pour bañ a bëre li nga xamante ne mooy combat digganteem ak Zarko.
Waaw.
Tey loolu noonu nit ñi doon lam-laam, dëgg la woon wala nekk woon dëgg? Sa Thiès dafa blessé bëre waale ko wala li nit ñi doon wax la?
Bañ koy wax moom du dëgg. Du nekk sa bàmmeel. Mais après semaine bi stop blessé naa ci tànk. Barke salaatul fatih. Ñu bëri dañoo yaakaar sax suñu école ñëpp dañoo duma bëri, mais dama toog benn semaine di daw di ko faj di ko traité ba mu toog ba jeudi su ma juum lañ demaat contact. Fekk boobu dem nañ école ba échauffement wu dem contact yi mu yënguwaat, mais par rapport ak ñu mel bu njëkk ba, mais sant nañ ci Yàlla baax ba ñu xoolee feeg ñaari fan faj nañ ko, ma gis ni mën nañ ci tax ci laa ko ne sama mission ne carrément lii moom bu tax ma arrêté ci man.
Sa xel mosul nekk ci dugal médical ak yow.
Man ba may bëreeg Siteu laa waroon dugal médical, loxo bu damm laa bëreeg moom, faar bu damm.
May na leen buntu.
Ba may bëreeg Eumeu Sène, billaahi wallaahi wa taala, mënu ma woon sax nooy bu baax, mënoon naa dugal sama recours. Man moom sama ngor dama koy topp, mais nag bëggatuma def loo xamante ni bu ëllëgee damay toog di ko rëccu. Heure bu ma blessé, boo leen déggee ni Sa Thiès dugal na recours, Sénégal yi ma ci kenn médical bokk, bu ma kenn ŋàññi te xam ne damaa blessé rek. Man moom du ma daw làmb.
D'accord.
Bu doon sëriñ dong mooy tax may daw làmb moom, Yàlla xam ne du ma daw làmb.
Am na solo. Da nga wax léegi ne bu ma waroon dugal médical mooy sama diggante ak Siteu, nga blessé bëre ak nga xamante ne mooy Siteu daan lan la? Da nga jàpp ni Siteu nooy neex la wala lan moo taxoon suñu boobu dugaloo médical?
Waaw, dama maa ko mënoon rek moo tax.
Laaj ko ko, laaj ko ko yow.
Maa
Demal demal demal.
Dañoo dëpp làmb ji, dama jàpp ne yëpp gàllaaj moo tax làmb ji yegg, parce que li may dégg ci loolu dafa bari depuis démb ba léegi.
Waaw, dañoo jiitalu Yàlla ci seen wax rek. Man loolu laa gëm quoi. Yàlla mi moom di teg di teggi, yow nga yor sa làmmiñ di wax, ngay méngaleeg li Yàlla def. Am na ñu leen ëpp baatin 10,000 yoon. Te it sax léeboon léppoon amoon na fi naanaam day neex rek wala mu naqari, ah nit ñi ree wala ñu xool mu ñaale la.
Aca.
Mais làmb moom Nañ ci jiital liggéey, mbër bi gëm boppam. Gis nga Zarko ñi koy wax ni yëpp xaaj bi c'est vrai nag mi ngi wut ñaan, mais man gëmuma sax Zarko gëm na galaaj yi ñu koy defal.
Waaye
Man gëmuma loolu, entraînement am la gën a gëm ko loolu. Man moom wax dëgg yàlla, billahi wallahi wa taala, ñaanuma yàlla làmb ay sëriñ topp naa ma dangay daan. Man ñaanuma ko yàlla, bugguma ko.
Daan.
Te gis nga am na ñoo xamante ni dañoo war a maanu ci làmb yi.
Billahi
Ku bëgg a siiw ci làmb nga koy jaarale.
coow lañ bëgg.
Gis naa fi ñuy taxaw di waat, ñii di dàkkale sa bopp loo xamante ni neexul yàlla, bëgg ko. Nañu noppi, xama ñaanal ñi am soxla.
Am na ko yoroon ñaari yoon.
Soxla yi bëri nañ de, billahi soxla yi bëri nañ.
Dëgg la de, billahi.
Ka Fatma yi mënuñoo am jëkkër, ñu ñaanal leen ñoom jëkkër, xama ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, billahi wallahi.
Sama yenn gars yi takk jabar, ah soxla nañu ay milliards, seen liggéey yàlla ibbi leen. Pour man loolu moo ëpp opportunité ay taxaw fii di wax ci làmb.
Am na juróom ñaari
Acca Makan ñëwal,
Dëgg yàlla.
yor ñaari weñ.
Makan ñëwal, waaw Makan ñëwal.
Ah non, sama yaay la
Ñoom point yi leen doon laaj muy 6 points, nga ñëw am 3 points ñu jëm ci Balla Gaye 2 Siteu le 20 juillet.
lettre ci
Nan la ko waa kër Double Less di waaje, waaye nan la ko Sa Thiès di waaje Balla Gaye Siteu?
pare. Ñun toll ñu fi ñuy waajee, dañ ko pare. Combat bi doon suba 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 suba, billahi ñu dem bëri.
La ilaha illa.
Ah d'accord.
Dëgg yàlla am nañ, pare nañ ci lépp nag laa. Tooguñu xaar ba combat bi jege si nii noonu ñu làqee daa déedéet. Man ba may contact Balla Gaye ngi bëri di contact, ba ñuy dang dangee Balla Gaye ngi dang dange. Dañuy mottali rek xaar bis bi yàlla ànd ak ñun. Yàlla na ko yàlla may ndam mi Balla Gaye 2 ak Thiat Daouda Fall Gàkku xam ak yeneen gars yëpp ñoom combat, parce que le 19 ak le 20 dañ cee saf sàpp cay combat. École de Balla Gaye ñi fa am combat ñëpp ak mbër Géejawaay nag, yàlla na yàlla may leen ndam lu set wicc bu kenn manqué nag.
Ñu gis Siteu démentir Balla Gaye ci lu mu wax ñime ko, ñu gis Siteu bu ñime Balla Gaye trop.
Waaw, ay wax moom duma ci jugé kenn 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 moom wax.
Siteu nga jàpp day wax nii rek,
Non, dama ne ay wax duma ci jugé kenn.
Ay wax doo si nekk. Ndax la.
Ku mu yow ba la neexoon nga toog fii wax fii la nit la neex. Man daal la maa gëm ni daa ko ñeme. Man bàyyi baal bi sifflé wala ba ngeen nekk ci biir géew bi, li nga wax nga jëfe ko. Balla Gaye yàlla moo ñaan ko as gor la, lu mu wax da koy jéem a jëf. Waaw, képp daa ko ciy wax yàlla na nga doon na nga sàmm sa ngor rek. Man loolu laa la may wax.
D'accord.
Min géew ba moom bisimilah.
Mais Makan, dañoo dégg Siteu minimiser tuuti Sa Thiès. Yéen ñaar seen diggante la ndax dégg nañ ko moom mu ne dangaa bëre ak moom di salteer da parce que ñi ko waaw yow nag loolu lan la?
Nanguloo.
Yéen ñaar da ngeen a bëre ba pare, mais dafa mel ni tout le temps yéen ñaar am na lu am seen diggante, lan la yow ak Siteu?
Moom boppam na war a yedd, ndax dama ko jàpp du ak def soog war a dugal médical, duma ko daan ko wëlbati di bërëb frère am, moom mu ñëw ne nangu lu ma moo mën. Moom boppam lay yedd, man yeddu ma. Te man amoon lu may wax ak moom, man xam laa wax am lu may wax ak moom. La 20 la 20 laa am liñ lay jëfandikoo nga xool as tuut.
Dafay dafay
Siteu bu nit ñi doon bëri wax ci géejawaay dafa war a noppi, parce que yàlla wërsëgalu ko fii dara victoire.
ndax lan?
Xam nga lan la war a def? Dem liggéeyi tam noppi, bàyyi wax ju bëri ji.
mais Fatma liggéey na de. Siteu dafa gis état
Si waaw, ba pare ba muy ñëw daa nëbbatu.
Xam nga xama la moom solo fii ñun ñëpp ay moroom lañu. Bu ñuy tax suñuy naataangoo, moom moo ñu mag.
La ilaha illa.
Siteu ma mag man, barke alxuraan, billaahi moo mag. Siteu ñaata combat mi ngi koy tegale ci ay defet,
Ay waa ji yàlla jur jàmm.
te mooy daanu, mooy toog plateau.
Waxuma de.
Bugguma na di xuus ci li ma war a xuus,
Ay billahi ma kan yaa seytaane.
waaye da ngaa war a xoolaat sa bopp, nga wàññi wax ji, nga jéem a jëf.
La ilaha illallah.
Mais déggoo lu wax combat
Ay ma kan yaa.
day jëf.
Du doole.
Waaw, daanu ñu ko kay.
Làmb da dëgg ah mais waaw, mais du ah mais vol lay jël moom, dëgg yàlla. Déet, lan Dakar kay du ko jël.
Lan mooy vol?
Non, moom kay États-Unis bi lay jël moom, dëgg yàlla.
Mais Salif nag, est-ce que nekkul tamit Siteu li mu taxaw nag affronter sa grand?
Góor dem fulla, kaa ma la benn affaire. Góor dem fulla, dem fayda.
La ilaha.
Mënuñu laa fay àdduna ak lu ci biir Sénégal ñëpp taxaw. Bu wax jotee yaa dàq wax ci àdduna, mais bu jëf jotee yaa dàq daw ci àdduna.
Mais combat bi combat jëf la.
Loolu combat yëpp, combat yi paase yëpp combat jëf la war a doon. Combat yëpp combat jëf la war a doon. Taxawal nga bëri am sa fulla ak sa fayda, la yàlla may nga jël. Foofu la làmb toll. Waaye daw di taxawaalu ci biir saako yi taxaw amul benn sens sa bopp.
10 minutes da la leen may.
Waaw.
10 minutes waaw, mais 10 minutes.
Ah, CNG bi changé na de règlement yi.
Ah.
Baax na.
Mais ça, noo déggee communication Siteu?
Non, y a rien, y a rien, man dama koy yedd rek. Man aw ma moom benn affaire, ndax man moo dëgg yàlla ba ma la noggatoo laa ci pare. Waaw, xanaa kay noggatoo, waaw kay moo mag di booy ko xanaa ma liir laa wut. Tamit nañu ko dëgg nag. Fatma waxi dof moom jot a déglu. Waaw, moom neex na làmmiñ de, dëgg yàlla, macha Allah. Modou man tudd ma ko fi de, barki yàlla, gars yi ñoo fi nekk ni. Waaw, xëy na askan nekkul dañ ma koy yéene rek, xëy na moo tax. Waaw, loolu laa jàpp rek. Man yéene naa loolu sama bopp, man damaa yéene daan ñëpp ñu fi nekk ñëpp daanaat sama.
Mooy laaj ne ban moo ko ci gënal, Tapha Tine, Modou Lo ko ci gënal?
Ñaar yëpp ma gënal de, dëgg yàlla.
Ñaar yëpp.
Man dëgg non, ñaar yëpp ma dàqal.
Ah, roi des arènes ak.
Lu sakkan daal moo gën as tuuti.
Acca ñu tàggu, ah ñu tàggu, non dañoo yàq.
La daanoon Siteu mu ngi fi ba tey sax.
Ah.
Ay daanoon Siteu mu ngi fi ba tey.
Siteu dëgg yàlla ñoo ko dàq bëri na, ñoo ko ëpp doole.
Siteu.
Billaay ñoo ko dàq bëri.
Mais dégg nañ mu ne combat
Gàllaaj daal la ci mën a yaakaar.
Combat bi gàllaaj la ci yaakaar.
Billaay gàllaaj la ci yaakaar.
Mais Siteu déggoo lu wax, day xeex day bëri.
Ah waay yow ndax yéen la koy wax, yéen lay xeexal, yéen lay bëri.
Ah mais Balla Gaye dafa wàcc, mu ne Balla Gaye mi mu gis amul doole, ndam demul ndam dikkul.
Aji Maas man.
Moom day mbiram moom.
Modou Anta yaa ne Aji Maas de.
Ay yaramam moo yéex a développé.
Nga ni?
Ay yaramam dafa yéex a développé de.
Loolu nag sànn lay dal la.
Boobu bokkuñu de. Balla Gaye dem na ba ñibbisi. Da koy jàppale ne ko kaay nga xool géew bi.
Mais nee na état physique bi mu gis doy ko.
Waaw, moom ñëpp moom sax li mu yor doyuñu.
Ah.
Loolu ku mu neex wax ko. Billaay loolu am benn problème, ay communication Siteu moom jarul doo sa doom.